Muy wax ak ñun nag. Nañu xamu leen ne falil kulli nasibun min bahril mamaati. Li ñuy xëccoo ci àdduna yépp, nañu bàyyi xel ne am nañ cër ci dee. Cëru àdduna bi ngay xëccoo ba mu jar laa rey nit, Maam Ousmane Babacar, cër bi nit di xëccoo ba mu tax mu faagaagal nit pour ñu fal ko ca place boobu.
Labbayk.
Mais falil sa nasib, cër bi nga am ci dee nag, est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel?
Waaw waaw.
Oh, te boobooy dëgg.
Te boobu mooy dëgg.
Te mooy cër bu dëgg bi.
Wallaahi.
Te li tax ngay agressé nit mooy nasiital mawta, da ngay fàtte fàttalu dee. Fu nekk déposé nga fa demande, fu nekk campagne nga fa falu, mais an sa campagne ci dee? Te wal mawtu mawridun, dee di am élection yu ñëw.
Chettt.
Falil kulli, ñel na bépp citoyen, nasibun, sa carte, min bahril mamaati, ci bureau vote de dee da nga ko voté ji.
Wallaahi.
Ku nekk da nga voté ji, te sa bopp ngay sànnil carte, te foog nga dem.
Wallaahi.
Kon deewa ngi ñëw.
Wallaahi.
Dëgg la, nañu dund dund bu teey ba mel ne doo dee, yonent bee ko wax, mais sóoral ne daal da nga dee. Ala kullu mawludin fala shakka annahu yusallimuhu yaazal habibu shu'ub. Fa kayfa alxaal, fa kayfa alxaal za nazala dayfu lmushtaax.
Wallaahi.
Cheikh Alxaaji maa ne wa maa lahu qiran illa al arwaax. Allah allah ibadallah, waalamu annahu laysa li haza al jildi raxiix sabrun ala alxariix de. Unzuru ila jazaikum min alshawkati warramda. Subhaana man lahu wala alayhi qada, ay subhaana man lahu alqada wala alayhi. Te wa antum abnaau sabil, te wa uzintum kulla yawmin birraxil. Kon fatlubu xayra zaad, inna xayra zaadi attaqwa wa sadaad. Cheikh Alxaaji Malik nee na ci xutba jumaa ba,
Radiyallahu taala anhu.
nee na fa kayfa alxaal iza nazala dayful mushtaax wa maa lahu xiran illa al arwaax. Am na gan guy ñëw de, ndox mi nga teg du ko naan, tàndarma bi du ko lekk, beñe bee ngeen teg sama wetu jaam bi maam Ousmane, sama doomu bàjjan bi.
Waaw. Non, moom da koy lekk.
Waaw,
Moom dana day lekk beñ bi.
te Yàlla bàyyi ko fi nag.
Ah, amin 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 waay, amin amin amin, mu yàgg fi lool.
Fanu maam Maxtaar Penda Njaay, jërëjëf.
Waaw, sama nijaay yàgg fi
Amiin waay, amiin,
Waaw, waaye
lool, yàgg fi moom.
amiin waay.
sa maam nee na malaaka yi biy ñëw di jël si ruuxu nit ki, moom soxlawul beñe. Ñu ne ko luñ koy berndeel, mu ne illar arwaax, moom daal jël sa ruux dem rek. Kon nag ittaqullah, ittaqullah ibadallah, xam leen ne lu ngeen dëgër dëgër seen der bi mënta muñ safara. Kon unzuru ila jazaikum min ashawkati war ramda. Moo tax ramda boobu moo tax ñu indi ramadan pour mu lakk suñuy bàkkaar. Moo tax ramadan mi ngi firi liy lakk bàkkaar.
Skey skey
Est-ce que
Waaw, Cheikh El Hadji Malick ne kon képp koo xam ne gane nga àdduna rek, fala shakk, amul lu ñuy hésiter, amul lu ñuy sikk sàkk, amul lu ñuy def defle, amul istixaar, ne annahu moom yusallimuhu shaub yaazal habib.
skey radiyallahu taala.
Dee daal dina la nuy si te danga ko wuyu.
Skey.
Dee il faut que mu wuy si la. Wan naziaati xërxan wan naachitaati nashtan.
Wallaahi.
Yal nañu yaa defal naachitaati. Moo tax Seydina Cheikh Ahmad Tidiane kenn mënu ko fay.
amiin.
Taxfiifu rabbi sakaraatil mawti min al mawudi duuna al fawt. Seydina Cheikh moo tax maam kañ nga gëj a dégg dee gu metti, nit tëdd di dee dee bu metti. Am na nu mu ko waxee sànq, Allah allah.
Waaw.
Waaw.
Ndax diggante allah, gis nga allah, laa ilaha illallah, ruux bu dog xaj na ca bala muy àgg, te kon su boobaa doo texe. Laa ilaha nga dee doo texe.
Ay waaw, laa ilaha illa
Laa moo tax diggante laa ilaha kenn du ko yéexe, da nga naan laa ilaha,
illallah.
ndax soo nee laa ne tekk rek bay boo nga bañ koo àggale, ndax dàq nga ne Yàlla amul. Mais nag lu mu gaaw gaaw moom allah xaj na ca. Moo tax mu ne hë hë bi ngay wax sax mooy allah hë hë hë, loolu sax boo ci deewee texe nga.
Waaw.
Kon nag ala kullu mawludin, ma waxaat la ala, mag ñi naan waawee, waaye ala daal bàyyi sa dof dof lu gii dafoo jinne jàppale mbaam tangal la. Kullu mawludin laa wax,
Waaw.
jaar ko ci mam aadama ba ilaa yawmil qiyaamati. Wa in taala, luñ la ñaanal ñaanal gudd fan. Wa in taala, ndegam gudd na bañ naan miracle la dundam, umruhu ay fanam, ak lu mu yàgg-yàgg rek yeewal nagu nag bi, bis dina jot mu am juróom-ñetti fan.
Dëgg la de.
Wallaay ndeysaan.
Am na liste boo xam ne doo ca nekk, waaye liste malakul mawtu moom la ma waxoon yonent bi rek. Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba Seydina Muhammad di rañaani te nuyu ko, fekk malakul mawtu toog, benn tànkam mi ngi penk, benn tànkam mi ngi sow, mu uuf àdduna, àddunaa ngi ci jëwam.
Waaw. Est-ce que Est-ce que moom malakul mawt.
Waaw, mu nuyu ko, malakul mawtu ne ko ana Seydina Aliin. Yonent bi ne ko foo ko xamee? Mu ne ko ana Azrailu malakul mawt, ku Yàlla bind xam naa la.
Ah.
Moo tax samaam nu mu ko waxee, iza jaa Azrail Alaaji Abdu.
Waaw.
Waaw, ndeysaan.
Wallaahi.
Xam nga ñoom ba bi malakul mawtu laalu seen ruux, xam naa dina am ñu ko weddi nag.
Ah.
Waaw, am na ñoo xam ne Yàlla ci boppam moo jël seen ruux. Waaw, ànd gam cay ànd ba kenn du yëg ni dem nga,
Est-ce que waaw. Wallaahi. Man tawalla illaahi.
ànd gam cay ànd ba kenn du yëg ne dem nga.
Dëgg la, waaw.
Mu defaru jékki-jékki rek yëngu benn defaruwaat. Pa Maxtaar ne ko papa lan la? Mu ne ko Maxtaar dara, damay defaru rek.
Ndeysaan.
Ruux ba dem na.
Allahu akbar.
Kooku kan moo ànd ak malakul mawtu ku dul Yàlla?
Ca
Waaye bu la Yàlla bàyyeeg malakul mawtu, naaziaati xërxan, comme garab guy sax ba commencé dëgër, ñun la buddi ko ni nga koy buddee 15 minutes mu soog a buddee ko ni ngay sonne, noonu la malaaka bi di buddee sa ruux yow.
ay.
Mais naashitaati nashtan mooy wëñ bi dugg ci soow mi, ni nga ko seppee te yëgoo ko, noonu lañ koy seppee.
Ah, ndeysaan.
Kon taxsiifu rabbi sakraatil mawti.
Naashitaati nashtan.
Waaw, naashitaati nashtan.
Est-ce que
Sa yadduuhu xales na koo woowi ca waxu mag ña. Daa yu hëlkati mooy woote dee rek la, hal alkande mooy woote dee, te force wa yuji bi da nga wuyu. Kullu nafsin zaiqatul mawti. Te nag kenn ñemewul dee.
Dëgg la de. Dee moom.
Waaw, dëgg la de.
Ah, man de gisuguma ko ñeme.
Cheikh Hadji Malick nee na bu ma Yàlla wanoon sama àjjana jox ma léppit, su ma fi bàyyee ma dund. Mais dundul pour bëgg a dund, mais dafa dund pour xam ne bu dundee nit ñi jariñu.
Waaw. Waaw.
Dëgg la.
Waaye xam nga ne Maodo moos lim daj ci àdduna bii bu Yàlla taxul woon, wax na ko sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu,
Wallaahi. Radiyallahu taala anhu.
am fu mu ko yóbbu ne ko déglul mu déglu, mu jëlewaat ko fa yóbbuwaat ko feneen ne ko déglul mu déglu. Te la sëñ Babacar déglu dara neexu dégg, dara neexu ko ca ci li njëkk baayam Cheikh El Hadji Malick. Te ku ci nekk la nga ko yàq fa nga tëdd moo la ko jox, waaye teewul bu ñuy nelaw rek Maodo la ñuy nelawee te duñ wax lu rafet.
Ay seetat.
Waaye Maodo xëyul ba bés ba kenn nuyu ko mun la dégg naa li nga wax, daf ne Babacar ku Yàlla taxul woon ngay def nga bàyyi.
La ilaha illa allah.
Il faut kon ñu jaaj-jaaj xol yi roy ko. Wax naa ko ci tafsir ba démb, ma ne buñ tuddee sëñ Babacar nga fettasu.
Waaw.
Alaaji Abdul Aziz Dabakh, Pape Sëriñ Bay Abdou ñaata yoon la nettali nit jokkar bi na ko ba tàyyi, mu ne bu Babacar sëñ Babacar booy tontu ma lay dénoncé, nga naan est-ce que nga génn ci biti am ku la dëgg rek nga pes ko ne ko yaa ko tey, yow ana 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 sa wax, ana sa est-ce que.
Waaw. Maa la ko wax. Maa la ko safara su dul jeex. Seet.
Sama papa nee na Sénégal dafa bëri ñu naan est-ce que te waaru wuñu.
Dëgg la de, moo fi bëri de.
Kon sa yad'uhu daa'i hulkati wa yujibu kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Xam nga malaaka yi biñ nee kullu nafsin zaa'iqatul mawt dañoo kontaan,
Kul bu ñu nekk lu nafsin zaa'iqatul mawt.
dañoo bëgg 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 ba joxante loxo ne kon ñun duñu dee parce que ñemewuñ ko, parce que amuñu bakkan.
Laa ilaaha est-ce que
Yàlla yëg rumeur bi ci biir malaayika yi, mu wax Jibril demal nga wax yonent bi kullu man alayha fanin.
aha.
Ñu gisewaat ne ah bii nag nañ ko xoolaat,
Lépp dara du fi des. Aha. Kullu man alayha faan.
mais ba tey ñun nekkuñu ci àdduna bi, mën naa am ñu génn ci.
Aha.
Mu xëy suba ne ko kullu shay'in haalik nag illa wajha,
Oh. Kenn desu.
kenn laa fi dul bàyyi, ñëpp lay croqué, man rek maay des. Malaaka yi xam ne dinañ dee. Moo tax bis bu ñuy dee kan mooy mujjee dee? Malakul mawt.
Moom mi rey.
Moom mii reyee mook Jibril ñooy taxaw. Malakul mawt ne ko Yàlla ne ko rey nga ñëpp, mu ne ko waaw, ku fi des? Xanaa maag Jibril la gën a yell. Mu ne ko Jibril ak man,
Waaw,
parce que tiit na,
wallaahi. Ndegam moom mi ñuy yónni sax muy jëli der ñemewul dee.
mooy tiit. Moo tax keroog la Yàlla ne ko jëlal sa ruux. Bim jëlee ruuxam, bim sikkaree ne Yàlla sa màggaay sa rëyaay kenn du yow.
Laa ilaaha. Allahu akbar.
Yàlla jël dee mu mel ne benn xaru tabaski, mu rendi dee, dee jeex. Mu tëral ñépp 40 ans ne li manil mulkul yow, ana ñi ngeen doon topp ñu leen di def loolu ñaaw, ana ñi ngeen doon topp ñu leen di weddiloo Yàlla, ana ñi leen doon génnloo di leen Tàlloo ay kër. Ana ñu ëppoon nit ñi doole di leen tëj di def lu ko neex? Ana, ana, ana? Ku ci nekk am nga ci sa cër. Ki sànni xeer am na ca cëram. Ki tëj nit ñi am na ca cëram. Ki lekk alalu nit ñi am na ca cëram. Ki boom nit ñi lu ko neex mooy am, am na ca cëram. Tey nag may laaj, ana kan la? 40 ans ñëpp na tekk, kenn tontuwul. Te koo yaakaar nag yowmal xiyaam fi Yàlla joxu ko, man zal lazi yashfau indahu illa bi iznihi. Man zal lazi yashfau indahu Illa bi iznihi.
illa bi izni.